الله أكبر، الله.
Waaw kay, ñu daal di ñëw rek ci li nga xam ne mooy njeexitalu émission bi rek. Ñuy wax ni rek gis nga ko, dañoo jël lu bare ci sóorat boobu ñu génn, di wax ni rek waa régie dinañ actualiser li nga xam ne rek mooy émission bi ñu defoon ci Soxna Jaara Buso. Ndeysaan, dinañ ko actualiser comme ça ñu bari mën ci jëriñuwaat.
Comme dafa gudd.
Quoi, dafa may defoon nañ ci émission.
Nañ ko def benn ñëw.
Incha Allah rabbi. Voilà, gis nga sëñ bi neen dina ci ñëwaat.
Dinañ ko nañu.
Donc malgré dinañ ko actualiser waat rek, nit ñi mën ci jëriñu incha Allah rabbi. Ñu daal di ñëw rek ci laaj bi nga xam ne rek mbokk mi dafay laaj li nga xam ne mooy alhamdulilahi rabbil alamin, ana yan lim lañ ci war a mën a jëriñu, waaye baat boobu nga xam ne baatu sant la, ana nan nga ko mën a tojalee?
Toj nga ko ba noppi, soxna Aysa. Àdduna ñaata ka fi nekk, Abdou Aziz ku sant lu xarab.
Wallaay.
Moom nee na baatu sant la te noo ñaan.
Wallaay.
Moom mu firi la ko ba pare.
La in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartum, gis nga ko te nag fi ne daa ay de.
Sëñ bi.
Ah, barke sëñ Abdou Aziz, da ngaa ay.
Déedéet.
Mamadou, ñu ngi lay ziar. Ah waaw, dinañ ñëw incha Allah. Maam Jaara, comme dafa laaj temps, dañ ko def bii di ñëw. Nañ ñëw ci alhamdu. Baatu alhamdulillah benn baat la bu doon ci ñu yoroon téere yu jëkk yi di jàngale, donte jamono desa dépensé na foofu. Xaaji cant yi ñeent lañ ko daan firee benn baat. Au lieu kon d'une paire deux coups, mais quatre coups lay doon bii, ndax ñeenti façon sant la. Loolu bi ñuy jàng Laxdari yoog yenn téere yi lañ ñu koy wax, sant gi jaam sant boromam ndax li mu sentir ci li ko Yàlla defal, cant gi jaam sant moroomu jaamam ndax li ko moroomu jaamam defal, cant gi ñaari jaam yi santante gi liñ séq te kontaan, cant gin sant Yàlla, sant gi leen Yàlla sant ñoom ngir li Yàlla bëggoon defal nañ ko.
Macha Allah.
Radiyallahu anhu waradu anhu ci sourate lam yakun. Noonu la ko mag ñi daan firee bu njëkk. Gara gara maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam man nga ko jël. Subhaana lasi asra bi habdihi layla min masjidil haram ilal masjidil aqsa. Borom bee wax, waxut ak kenn nag. Su doon nit dan naa daa wéru. Bu soxna sa toogoon ba yàgg, sama man sutu waaye maa jekk waaye nan lay wutali garab.
Dëgg la.
Bu doon nit la, loolu la Yàlla def, ñëpp tàccu.
Macha Allah.
Subhaana li si asra, tudd naa màggu ponkal la yu sellaayu waa ji nga xam ni asra moo yëkkatee ci kaw suuf sii ab jaamam mu jëm ci kaw asamaan. Bi abdihi layla, maanaam lu kenn mënut moom rek moo ko man. Xam nga ñun miin nañu parachute bi militaire yi di yor, waaye nag dañ cee boole jafandu de ak di jayti jayti mbaan wala lu ko may ñuy dee. Miin nañu it bombe bu waaye toog ci avion manipuler sànni missile mu dem fi barab. Xam nañu it radar wala longri bu benn waay yor nii di seen nangami kilomètre, waaye da nga cee goñ. Waaye xëy xëy faj ponkal mu reer ba war a tëdd, nga fëgg ko te kim dendal yëgu ko, muy soxnaam. Mu yeewu nga habillé, nga laabee ko ci bis bi, habillé ko ci temps bi, xeeñal ko yu neex ba pare ni ko cas, muy fëyi fëyi ci kaw jamono ji. Ah, loolu ko ndaw mënu ko. Ah Aziz, man yéeg li ma ci xam mooy jàpp lu fenn débarrassé ko ak def yëf, wala nga teg esel bokk boo doxee ba sonn noppul, wala yeewul buum. Waaye nii Yàlla def rasul la jàpp fenn te du pexe, xëy xëy rek di fëyi fëyi di wéy. Ah, jar na waay waay waay, jar na nag xam ne suñu borom mi moo fi ne. Moo tax mu bàkk boppam subhaana li si asra, tudd naa ponkalaayu ki man lii, ku dul moom mënu ko, ku man defal. Gis nga saan essayé ko Aziz, sa doole daa ci jeex, Da nga ci wonk, di nga ci wiñaaru te du weesu fii. Boo ne nii ba ni oh fii lay dem. Waaye altitude bu toll ni bi si sallallahu alayhi wa sallam yéeg moo tax mu bàkk boppam. Googu mooy cant gi mu sant boppam.
Macha Allah.
Damaa soxla tablette nga may ma. Ma noppi jërëjëf. Mooy gi mu la sant. Beneen bi des nag diggante couple la son doom ak baayam, soxna ak jabaram la ñu santi seen biir. Abdou maa ngi lay seereel soxna si mi gërëm naa ko.
Ndeysaan.
Lu wax sama soxnaa déggal na ma, topp na ma, nangam noppi moom bu jël Aziz maa ngi sant sëñ bi noo ko seex. Yooyu mooy beneen sant bi ci des. Cant gi jaam bi santante, cant gi ma la sant, gi nga ma sant, gi ñu Yàlla sant. Ñoon lañ ko doon firee bu njëkk.
Muy ñeenti cant.
Waaye dama ne la ko dépensé ci kaw suuf. Loo fi mos a gis Yàlla def ko fi. Bu noppee kam ko defal mënta weesu alhamdulilah. Kon baat bu rëy la. Julli juróomi wax, juróomi farata la.
Juróom, waaw.
17 rakka ci ne.
17 rakka.
Amu ci benn ci 10 rakka yi boo xam ne bëgg ngaa jàng Alxuraan fooy tàmbale?
Bismillah.
Alhamdu.
Alhamdulillah.
Bismillah. Gars yi dañuy laaj ndax ci Alxuraan la bokkam déet.
Macha Allah.
Xam nga baatu alhamdu, ma wax leen la ku Yàlla ma samay ci kaw suuf, loo jëf lu jëf ji rii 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 bu noppee amul benn objet, benn valeur, benn matériel, benn fait boo mën a defale Yàlla bu dul alhamdu. Kon doy na valeur fi nga xam ne fay fi la yem. Ma wax leen la xeeti julli yi yépp nag laa lay wax, bu dee nafila, bu dee farata, bu dee iid yi, iid yi nii, ñaari iid yi, amu ci benn ci ñoom boo xam ni waxtu wuñ la nee allahu akbar amul len loo mën a wax mu safe bu dul baatu alhamdu. Am na loo dugal foofu ci kan nañ ko leer après. Daanaka ci alhamdu la ñuy waxtaan. Kon basmala bi ne ci biir. Yenn saa yi nga gis assis def ko, nga ñëw ci man defuma ko, yàqut julli gi.
Macha Allah.
Te du moom rek moo koy defar.
Ah, c'est bien, waaw.
Bokkul ci farata yi, bokkul ci sunna yi. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Déedéet. Gis nga boo waxoon bismillahi rahmaani rahim, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, julli gi yàqu. Xaw ma dégg nga maam déet.
Bu baax sax, baamtuwaat ko nit ñi dégg ko.
Dama ne yow jullikat bi, waxtu boo si li xamee ba ne allahu akbar, ni bismillahi rahmani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, julli gi yàqu.
Dangaa def.
Boo sis kabaree alhamdulillahi rabbil alamin, julli gi baax na.
Waaw, ndeysaan.
Boo bàyyee alhamdu mu yàqu. Te boo waxee, boo bàyyee basmala du yàqu.
Macha Allah.
Soo waxee basmala waxoo alhamdulilah, julli gi baaxut. Soo bàyyee basmala wax alhamdulilah, julli gi baax na. Soo waxee basmala wax alhamdulilah, julli gi baax na. Kon moom laa ni yàqu julli gi.
Macha Allah.
Defaru ko. Boroom xam-xam yi daje nañ ci ni mbir mu ne bala nga koy wax, bala nga koy tàmbali, tuddal Yàlla. Booy lekk, bismillah. Booy tëdd, bismillah. Booy sol tubéy, bismillah. Booy jëflante, bismillah. Tuddal Yàlla. Yàlla moo ne lu ngeen di lekkati tudd leen, lu ngeen tudd leen ma. Loolu la wax. Waaye bu fekkee da ngay julli, bu ñuy lim farata yi mu bokk ci basmala.
Macha Allah.
Xam nga basmala, soxna Aysa, lim fi jiitu Alxuraan bari na de.
Torop, yàgg na.
Depuis yonent Yàlla Aadama ak avant moom ba ca Firawna mu kàccoor mi ci buntu këram ba, yonent Yàlla Nuux, bisimilah mujraha wa mursaha inna rabbi la xafur rahim, dafa wax bisimilah mujraha, bisimilah képp la jël.
Wallaay.
Gaal gi tàkk, bisimilah, gaal gi tàkk.
Ndeysaan.
La xafoor ba bay daaneel ne rahim, ñaari baat képp la ci jël, bismi rahim, ana ana allah ak Rahman.
Nekk fa.
Booba Alxuraan xaaju ko ta wàcc.
Ndeysaan.
Yonent Yàlla Suleymaan Moo fi jiitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci saayir. Ay siècle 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 digganteem ak la reine de Saba, Balxiis, seen leetar ba, innahu min Suleymaan wa innahu bismillah. Leetar bi mu bàyyi ci Suleymaan lu muy wax ci turu Yàlla. Foofu la yem de, amul rahman amul rahim, basmala ñëwagul de.
Ok.
Waaw, bismillah képp la am foofu.
Bismillah.
Kële bismi ak rahim la am.
Waaw.
Gis nga ko ngay dem yoon ñoom yonent Yàlla Aadama, ku ci nekk benn baat nga ci, kii rahim la am, kii rahman la am. Ba bi alxuraan ñëwee nu wax yonent bi ni ko li baaxoon fu ne nañ ko dajale, andi la ko fi nga boole ko sa yëf. Même Fatiha moo ko alxuraan wàcc ndowunu, looloo yéeme.
Torop.
Wala xat ataynaaka sab'an min al masani. Buur bi moo ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jox naa la benn saar, benn sorat boo xam ne Abdou Aziz juróom-ñaari sa aaya moo ci nekk, aaya bu ne day répété bu deux fois, deux fois. Yonent bi téye ko, jàng ko ba maîtriser ko, mu ne ko wal quraanul asim ak alxuraan la.
Macha Allah.
Waaye dégg nga jooju wax.
Wallaahi.
Man yenn saa yi damay yéemu ci suñu borom ak li muy expliqué affaire yi sax. Maanaam pédagogie bi dafa yéeme. Ni comme ni muy wàcce alxuraan, ni wàcce na 114 saar yi. Déedéet, Fatiha bokk ci de. Baqara la tàmbalee jëm suuf.
Waaw, Bakara jëm suuf.
Jox naa la benn saar bu am juróom-ñaari version, day répété wu deux fois. Lu tax? Alhamdulillahi rabbil alamin. Jàppal de. Arrahman. Lu mu ci teg? Rahim. Dëkkal. Maliki yawmi diin. Iyyaka nahbudu wa iyyaka nasta'in. Lu mu bëgg a wax? Ihdina sirata, dégg nga ko? Mustaqim. Sirata ñaara ngo la si anhamta alayhim benn. Xayril maxdubi alayhim ñaara ngo. Xoolal baat yi, baat bu mu tudd fi tuddaat ko fi. Wala xat ay naak atay naak sab'an minal masani, boo xam ni day def minal masani ñaar ñaar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sirata lasina, sirata, ihdina sirata mustaqima, sirata lasina anamta alayhim xayri maxdubi alayhim. Deux deux yooyu lay wax. Mu nekk 124 araf lettre Fatiha plus amin 5, mu nekk 129. Lan moo tax 124? Lan moo tax 129? Beneen détail la. Alhamdulilah doon laaj moo tax.
Loolu dinañ ci ñëw.
Dañ faa jaaroon rek ñu continuer.
Macha Allah.
Kon ma wax la ni saa yuy julli moom ngay wax ba julli yi jeex, waxtu woo jullee tëb ko baaxut. Loo ko jiitale yaa xam sa kale de bi lay ubbi sa bunt la rek, waaye moom lañ soxla de. Te maa ngi lay wax ñaari baat. Dama la waxoon ni fii benn jamono faratay julli 15 la ko yenn téere yi def, yenn def ko 14. Ma wax la ni farata yëpp boo ko limee ñetti wax a ci nekk. Bu ne aala tàmbulee. Ah, allahu akbar, alhamdulillah, ah, salaamaaleykum. Parce que déggal loolu moo tax seen ko média daw leen seeti ko, moom rek moo am yi ah.
Ndeysaan.
Waaw kay, ndeysaan, yi yomb yi nga xam da nga xam sa farata léegi.
Wallaay ndeysaan.
Farata yëpp laa wax, ñett ñett nga ci wax, li ci si yëpp ay action la.
Ndeysaan. Wallaay.
Loo mën a dégg ci 15 ñetti wax a ci nekk. Su nekkul baaxut. Allahu akbar, dugg nga ci julli gi, nooy def, nooy tàmbalee assis alhamdulilah, yaa ngi commencé jàng, foo koy tëjee asalaamaaleykum. Lu jees lu ne action la, mais du lu ñuy waxat.
Wallaay ndeysaan.
Loolu seen ko média rek moo ko am, defe naa de.
Waaw waaw.
Mu gaaw. Kon baatu alhamdu pour firil la ko dafa bari ay yëf. Ñu dem ci chiffre, lettre laa doon wax. 148 la. Alhamdulilah, jàppal gaaw.
148.
Maa la wax loolu man dara du ko dindi. Mooy ñaata ci wolof?
120.
48.
148 nga wax.
Soo yàlla wala bàyyi ko rek, bàyyi ma ak moom rek. Kii moom Man ni wolof nga laa la laaj.
128. Aziz ñaata la wax?
Aziz man 148 nga naan Aziz ñaata la wax?
Mooy téeméer ala Aziz. Du 40, 20.
Bii de boo ko tikkiwul moom émission fi lay yem.
148.
Waaw, di ngeen wax ci kii. Soxna Xadi nee na déggul français bi. Da nga ko ciy boole.
145.
148 laa la wax.
Waaw.
Du leer na.
Waaw.
Xadi nee na déggul, Xadi Amérique.
Dégg olof.
Waa kay, déggul français, anglais la dégg te xaw ma nu ñu koy waxee ci anglais. Est-ce que waxoon naa nga jàngi anglais? Ah, 148 boo ko déchiffré moom la lay jox. Lee ma la wax lettres yi la. 124 lettres la am. Soo commencé ci alifu alhamdu ba ngay dem ci wala daalin ci nuun nga, 124 lettres la ne. Xam nga lu tax? Ñaata prophète ñoo am?
124.
1000.
1100, waaw.
124 000. Ñi meen Prophète moo am.
124 000.
Ak Faatiha jox la 124 lettres. Zéro yi rek ngay dugal. Yonent yëpp jël seen wàll. 124 000 prophètes yëpp seen secret ngi biir Faatiha.
25 5 20.
Sëñ bi, Faatiha leneen la. 124 lettres la.
124 000, waaw.
Dugal say zéro rek, 124 000 prophètes yi ñëw. Lu tax ñenn ñi def ko 129 amin wala daalin, lu gaa yi ci ginnaaw di wax amin muy Rasulaay ak ñeent saaba yi. Cinq lettres la. Rasulaay teggi jox Abubakar benn, Omar, Ousmane, Ali, ku nekk gàddu sa mbuus ngeen dem seen yoon.
Cinq prophètes yi mujj.
124 plus 5.
Waaw.
Wax ma gaaw. 129. Tur bu mu jàpp.
129. Sëñ bi nag danga maa jëlee kaw tey de.
Ah, kon ma jëlee la suuf bopp. Ah, 129 Latif.
Latif.
Latif mooy 129.
66 mooy Allah.
Waaw, kon arafi Faatiha bu ànd ak amin, Latif lay téye. Su amin jeexee, 124 prophètes yi lay téye. Xam nga lu tax mu téye Latif? Waaw, gis nga 148 moins 129, 19, ñëw leen gaaw.
Waaw, bismillah.
Jeex na, bismillah rahmaan. Xam nga yaa ngi ñëw. Nañ ko wutal kaala. Léegi nag, léegi mi ngi jàmbaare jàmbaare la de. Ah, loolu laa xam. Élève day góorgóorlu. Gis nga ko, boo 148 boo ci moyee 129 mu jox la Latif. 19 moo lay jox. 19 mooy arafi basmala. Bismillahi rahmani rahim.
Macha Allah.
Moo tax ñu wax la ne la boo jëlee basmala sikkar ko ci 148, jaamu nga Yàlla 148 ans. Soo jëlee alhamdulilah sikkar ko ci araf basmala 19, jaamu nga Yàlla 19 ans.
Macha Allah.
Loolu fii ni ko média ko am.
Ah waaw, Aziz, macha Allah.
Parce que yooyu secret lii la mag ñi yor, moo tax ñu raw gaay. Xam nga 19 mooy lan? Nan dem àjjana te ñëw.
Waaw.
19 carrefour moo fa nekk. Rond point yi benn bu ne bismillahi rahmaani rahim la ci bind.
Ndeysaan. Ci.
Moo tax soo xëyee wax ko benn yoon, nu jéggal la fukki bàkkaar, maanaam fukki bàkkaar ak juróom-ñeent. Bismillahi rahmaani rahim rek da nga cëpp wax ko, suñu borom ne baal naa la 19 bàkkaar yu la rëcc.
Tarkalla.
Soo xëyee wax bis, xam nga boo bu ñu faatoo bañ suul, li ñuy tuddee Garde à vue.
Fi daaw. Waaw.
Mooy suñu bàmmeel ba war a jóg dem fi ñuy sisee jot, nu war a yéeg. Xam nga bu ñu la jëlee ca prison ba wala jëmee tribunal, oto bi ngay dugg moom laa mooy siraat. Bu ñu yéegee siraat ba wàcc ci suuf, 19 gendarme ñoo fa nekk yoo xam ne ay laissez-passer dañuy laaj. Boo nee cëpp rek ñu ne sa laissez-passer ay sa àjjana porte droite, mor ma njóogu sawara porte gauche.
Ndeysaan.
Su fekkee nga wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon ci àdduna, boo nee cëpp 19 yooyu boo ñëwee dañuy tamponné, jàllal àjjana nga ñëw.
Nañ ci Yàlla.
Ba wàccee siraat ak lu mën a xew ci kaw suuf, booy sikkar bas mën a doo tàbbi sawara.
La ilaha illallah.
Moo tax nu koy fi daw 12 000 fois bi.
Macha Allah.
Aywa, kon 148 boo mooy 129 muy latif. Fi ma jaar ba fi nag xam ngeen ko yéen ñii sikkar latif. Mu des 19 nga sikkar ko. Xam nga 19 mooy lan? Mooy basmala, mooy salaamun xawlan min rabbi rahim.
Waaw, salaamun xawlan min rabbi rahim. Am na ko doon laajte sax, kon macha Allah dugg na ci.
Beneen yoon ñu ñëw ci moom.
Waaw.
Incha Allah fukki araf la ak juróom benn nga teg ci ñett yi ci topp alif yooyu. Gis nga ko 148, alhamdulillahi rabbil alamin. Xam nga ismu saati?
Waaw.
Jëmmi suñu borom ci mooy ban?
Ndeysaan.
Allah. Ñaata la? 66 fois 2, 132.
Waaw.
Ah, ay mathématiciens laa war a am fi waay.
Sëñ bi nag may jëlee kaw léegi nag.
132 la.
Waaw.
Téeméer Fanweer ak Ak ñaar.
130. Ñaar. Fanweer ak ñaar.
66 fois 232. Gis nga ko? Waa kay, mooy xal bu xol, le cœur.
Ndeysaan.
Bu soxna Aysa boo ko bëggee jàpp.
Ndeysaan.
Nekk ci biir xol ba. Fexeel ba découvrir 132 rek.
Waaye boo xamul sama kii.
Nga boole ko suukar, nga boole ko de wax rek, suukar lañ koy boole ak lañ koy boole rek. Léegi soxna Aysa toog seet mën foofu.
Macha Allah.
Dama ko wax kenn, dama koy nëbb.
Loolu ëpp daa wax.
Ah asi 132 mooy xol.
Macha Allah.
Xaaf 100 la, laam 30 la, ba 2 la. Mooy xol, mooy xolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo koy sikkar, maanaam ci salaatu, ci basmala, yonent bi da lay bëgg. Xoolal loolu, 66 fois 2 mu jox la 132, mu jàpp xol bu.
Wallaay.
Soo ko moyen ci 148, moom moo lay jox 16, moo ci des 16. 148 moins 132 reste 16. 16 wax naa léegi arafi salaamun xawlan min rabbi rahim. Xoolal lii waay.
Salaamun xawlan min rabbi rahim.
Waaw, gis nga ko. Moo tax nu wax la ni moom boo ko bindee 16 yoon, salaamun xawlan min rabbi rahim, nga boole ko laaloo rek, sangoo ko, liggéey bu mu fekk seeram mu toj.
Tarkalla, macha Allah, lii ne neex na moom.
Salaamun waxi jàmm.
Waaw.
Salaamun jàmm, xawlan ak wax ju mën a doon, bu lay andi jàmm bala muy fekk aw ay ba jàmm am min rabbin rahim, mi ngi tukkee ci suñu borom bi nga xam ne moo am yërmande.
Tarkalla.
Loolu lay firi.
Macha Allah, bu fekkee da ngay yéeg sa oto, mën nga ko wax ñaata yoon?
Waaw, ñetti yoon baax na.
Ñetti yoon, incha Allah.
Bu dee da ngay ne waxal bismillah rahmaan rahim, bala ngaa taal nga ne inaa fatahnaa laka fathan. Booy ubbi sa magasin ubbeeku ko, booy ubbi sa kër ubbeeku ko, booy taal sa oto taale ko ko. Foo ko defee suur na boobu dina neex ci yow.
Tarkalla, macha Allah.
Gis nga ko? Kon nag jàpp lim yi 148 moins 132 mu reste 16, mooy salaam xol bi rabbi rahim. 148 moins, nu mu tuddati, 129 mu def 19 muy basmala. Moo tax ngay sikkar alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah 148 fois, nga saxal ko suba ak ngoon. Ñeenti xaaji cant yi suñu borom wax ni ku ma ko def ma tabbal la àjjana, génne la sawara, jéggal say bàkkaar, mooy moom. Boo ko sikkaree ak doo ñàkk bàkkaar.
Macha Allah.
Day ubbi wërsëg nag.
Macha Allah.
Lool. Alhamdulillah, ñaari araf rek ñoo tax sant gi am. Ah, alhamdulillahi moo defee lay, maanaam ci mujj ga benn benn hu boobu. Xam nga lu mu doon? Abi mooy Allah, hu bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, da ngay jël alifu alhamdu gi ak hu lillahi gi, allahu Muhammad. Soo leen boolee ñoom ñaar day jox 158. Moom la gaa yi di wax ni amul la la ma xuda sikarkat yi xam nañ loolu. 158.
Taf la taf taf taflante xaw ma.
Waaw, kay ñu toflante.
Toflante.
Boo ko dee sikar da ngay bari xaalis, da ngay am bayre, da ngay am pouvoir.
Loolu de baax na.
158 fois.
Aziz, jëla boobu.
Allahu Muhammad, allahu Muhammad, moom lañu fa tëgg.
Macha Allah.
Gis nga ko? Kon alhamdulilah, ku ko bëgg a sikar, soxna si nekk na jël 148 di ko saxal nag suba ngoon.
Incha Allah.
Lu mu bëgg Yàlla dina ko defal.
Incha Allah.
Te day mujj moom du nekk ku rancunier.
Ndeysaan.
Ndax ab santkat rek lay doon.
Macha Allah.
Ah, barakallah.
Ah, loolu neex na, am na solo. Sëñ bi, lan ngay tëjee tey?
Waaw, xanaa may leen rek.
Waaw.
Cadeau boo xam ne su Abdou Aziz, maa ngi ñaan bokk si ni ko média commencé par yow mii toog.
Ndeysaan.
Le deuxième pour Abdou Aziz mii ak man mii ak ñëpp.
Waaw.
Man damaa bëgg ñëpp dem àjjana ëllëg, ñëpp mucc ci sawara, ñëpp Yàlla may leen ay xéwal yu bari.
Ndeysaan.
Te mi ngi ci biir seen bi. Gis nga weer bii di rajab, xam nga am na ko la waxoon ni benn kilifa nee na Duñ ko woor.
duñ ko woor.
Man xaw ma ko coxor lu ko waral ci nit.
Wallaahi.
Tëjal porte bi. Yenn saa yi gars yi dañuy wax lu leen neex. Jaamu Yàlla kenn du ko tere.
Te ku ñëpp du dégg waroo lu
Waroo wala nga dugg ci koo xam ne boo waxee ñu dégg la. Looy wax da nga ko war a xam. Gis nga rajab, soxna Aysa, Saxbaan mooy weer bi di ñëw, Ramadan mooy wa ca topp. Weer bii wax naa ni mooy anniversaire julli ci la yonent bi riñaanoon. Andil nu juróomi waxtu juróom yii. Yow mi may tontu nag, li xew léegi laa wax, waxuma la woon bu njëkk. Bu njëkk 50 prières la woon, léegi nag cinq prières la, ñu divisé ko Par 5 ci kii bi, 4 4 4, ñetti 4 ci ne, benn 3 ak benn 2, mu nekk 17 raka rek moo ci des. Kon bu ma wax ni 50 la woon, waxu jëm ma foofu. Ci kasu bii waxoon naa la keroog, kaaf gi moom chiffre compté la rek. Mooy la 27 rek la bëgg a wax. Moo tax kasu da koo def arab rek. La 27e jour ci weer bi ci la yonent bi dem andi nu julli ba watee ñu tàmbali ko, ku ko def Yàlla gërëm la, ku ko def mu mere la. Bii ci topp, kon yonent bi julli na weer ak nangam, xolam nekk ci sensé position ba xëy sax baan ñëw ci nisfu, mooy genn wàll la mocce. Suñ borom ni ko fii nga doon jublu muy sari salem, bañu ko jublu Kaaba ga. Wax naa la ko keroog, mu jël ñaar rakk jëm ne, ñaar rakk mu jëm ko ne ba tey ku jëmate fee amoo dara. Waxoon nañ ci, du ma ci détaillé waat.
Waaw.
Ak yi ci nekk.
Chaîne bi sax.
Mooy bii di ñëw ba ca topp mooy Ramadan. Lu tax Ramadan mooy firi, xam nga gël, gël?
Déedéet.
Koo xam ci yéen ab gël?
Tàkk-tàkk.
Taal bu nu taal ba bàyyi noonu wala taal bu taal toggee daal.
Waaw, yaa ngi ca yoon wa de. Yow tàkk-tàkk nga wax. Ah waaw kay, ñii ay wolof la nu di leen yóbbu sa kër. Mooy dóom bu tàng. Yow ab jeeg nga.
Waaw, sëñ bi ne damaa xamul.
Damay laaj rek, xanaa doo taal cuuraay?
Déedéet.
Ah waaw, mooy moo tax kii moom ak laaj ko rek la xam. Asi ab jeeg day taal cuuraay. Pour nga taal cuuraay di nga am dóom bu tàng, nga waax ko ca digg ba. Est-ce que américains yi xam nañ loolu?
Xamuñu ko, ñoo mën a yem. Mari Cissé, waxuma ak yow de.
Waaw, doom buñ lay ba mu nooy assis, boo booyalee xale ba xale kii nga def ko ci biir, da koy téye 24 heures.
Waaw, boo suulee xal, waaw.
Waaw, boo koy suul doom bu tàng.
Ci dóom bi.
Mais doom bi bu amee ay xeer yi du baax. Waaw, moo tax ma bëgg ñu dégg wolof, waa seen dañ koy soxla.
Gël.
Waaw, ab gël sawara am na place yoo xam ne noonu la mel, yoo xam ne suñu borom dafa yóbbu ay nit, nga xam da ngay fekk doom bu tàng jër mu dugal mu bàyyi da ngay dox ci biir. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Am na ci jaxanama benn place boo xam ne noonu la mel.
La ilaha illallah.
Saxru Ramadan, lu tax Ramadan di yóbbu nit àjjana, ñu tuddi ko aw tàngoor? Parce que day lakki bàkkaar.
Ndeysaan.
Moo tax ñu tudde ko weer wu tàng wi.
Ndeysaan.
Bàkkaar bu fi dugg mu lakk ko.
Ndeysaan.
Moo tax ku dugg ci biir ba génn ci sa bàkkaar yéexut, gisuma la mbaaw. Bàkkaar bu dugg ci weeru koor doo génn ak moom. Waaw, ñun leen Yàlla may doy na war mooy weer yi. Rajab bi ñu nekk nag, gis nga ku ci weer benn fan référence am na séeréer bu ñuy wax Silku Jawaahir, Sëñ Tuubaa defar na ko. Am na bu ñuy wax Lubbul Albaab, Seex Ahmad Tijaan Sërif mu mag ma ca Faas moo ko defar. Soo demee ci ñoom di nga fekk seen téere yooyu ñu ni benn fan ci rajab. Moo tax keneen ku wax leen du ma la dégg, ndax ñooñu laa gën a gëm.
Ndeysaan.
Koo xam ne woor nga ko, suñu borom jéggal na la bàkkaaru giiru dund. Dana la boole ay malaaka yu bind la tuyaaba joo xam ni weer ba weer wi del si déwén, malaaka yi dañuy sonn ci bind bi, suñu borom ne bàyyi leen ma fayal ko sama bopp.
Macha Allah.
Assis, loolu kéemaan la. Soo defee deuxième jour ci rajab imaanan waxti saaban, da gëm Yàlla rek tax nga xam ne ajoo ci ay benke ñenke. Rasulaay nee na bu ëllëgee bu ñëpp dekkee, su may départ jëm fa ñuy kiyee, dama la naa kaa ñu àndandoo.
Ndeysaan. Ci convoi.
Assis, loolu doy na waar. Yonent bi lëng la nii ndaw assis mën a tiitaru ku mu romb laa naa duma sa morom. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla la ko defal.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp assis ku mu àndal le prophète. Eh, gars yi di ko tàccu nag.
Ndeysaan.
Ah, deuxième jour boo ko wooree yaa ngi moomay ànd.
Ci.
Nee na cérémonie boobu ñuy def di nga ko fekke ëllëg ci àjjana. Xam nga foofu am na taxi, am na benn soirée yonte Yàlla daa koy woy baat borom baat bu neex bi. Yonent yëpp toog, wàllu yëpp toog, gaa yu baax yëpp toog, gitaar yi tëgg.
Ndeysaan.
Booba moom nii ayu fa. Xam nga fii lañ koy bañee. Bu ko sëñ Asan defee ñu ne waaw si moom, waaye bu dee fee nag moom ñëpp ay gaayu.
Ndeysaan.
Foofu la affaire bi neexee.
Ndeysaan.
Boo wooree deuxième jour bii ngir Yàlla ba jant soo, di nga ci bokk.
Macha Allah.
Ku def 3 jours ci rajab, kenn ku la gën lu mu def ci kaw suuf amut ku dul ku def li nga def. Suñ borom dañ ne mbaa Yàlla naa la yow.
Xanaa kay yaa koy génn yow dugg ci leneen. Waaye Yàlla toppatu la dara. Noonu la ko toppee ba 10 fan yi mat. Kooku mooy jackpot, doo mooy jackpot bi.
Waaw.
Noonu la.
Mooy gros
Kon maa ngi ñaan sama mbokk yi ci seen bi tama yéene leen jàmm. Ku mën a woor ci rajab yi 3 fan na nga ko def, boo ko mënul defar ñaar, boo ko mënul defal benn.
Macha Allah.
Kado bu rëy la.
Macha Allah.
Benn guddee ngi ci. Guddi alxames lay doon. Bu mu doon nag baax na balaa weer wee dee. Bu weer bi jeexee mënatoo ko def. Fan yi ma la waxee rajab la concerné. Bu weer rajab passé waxu bokkut. Comme fay faat ni mu nekkee dernier ajuma ci weeru koor rek. Ndax mënatoo ko def. Lii ma wax weer rajab rek la concerné. Guddi maanaam guddi alxames boo julee timis ba pare ngeen préparé ko.
Macha Allah.
Balaa ngay julli gee nga naafila 20 rakka. Benn rakka bu nekk benn fatiha, benn lixlaas lay doon. Dégg nga ma?
Waaw.
Allahu akbar, jàng naa fatiha, jàng naa lixlaas, sëgg naa. Allahu akbar, fatiha, lixlaas, sëgg naa. Taay sëlmal, deux jàll na. Kon 10 sëlmal lay doon, 20 rakka lay nekk. Benn fatiha laa wax nag, bu ma ci dolli leneen. Benn lixlaas tam laa wax. Il est trop facile.
Def nañ ko daaw.
Ma ngoog, kado baa ngoog. Moo wax ne boo ko defee rajab ba rajab jël si, suñu borom nee na gis nga feebar yu bon yi nit ñuy daw, da ko wax, da ko tudd moom baras, gaana, siti, cancer, cardiaque, saddum jinne, ba weer wi dil si déwén yow du la dal assis. Ñu ne ko loolu rek, mu ne déedéet, te ni nga aaree sa bopp noonu nga aaree sa njaboot. Yow mi ko def, yow sa famille bi weeru naa nu mu tudd coronavirus bii moom day teggi seen kër. Yàlla moo baax. Yëpp ay système la yoo Yàlla andi pour ne jaar leen ci ngeen ñëw ma may leen. Kon alxames bi passé na, mais bii di ñëw gaa yi préparé leen ko. Ku jul timis rek defal 20 rakka naafila ko, jaamoo ko sa borom, ñaan ko nga xool.
Fatiha, lixlaas la ak 10 sëlmal lay doon.
Waa, 10 sëlmal, ñaar rakka sëlmal, ñaar rakka sëlmal, mu nekk xam nga 2 2 2, boo amee 10 20 la. Moom lay doon, mais waxu la ginnaaw gee de, boo jullee timis rek la wax. Su passé bokkatoo ba beneen ati, su weer wi jàllee waxatu ko. Kon da ko codé ci weer wi, da ko codé ci alxames ci.
Boo jullee timis da ngay enchaîner, da ngay pousse ak enchaîner.
Bu mu la raw de.
Incha Allah.
Bismillah. Kon nag loolu laa indi sama mbokk taalibe yi, di gërëm ndeysaan, ndeysaan am na benn femme, soxna Umu Xayri Dramé. Ku baax. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, mi ngi ñuy topp.
Amiin yaa rabbi.
Di sonn lool ci noonu. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, Abdou Aziz. Loolu laa doon maye pour ñëpp def ko. Ndax man maa leen yéene jàmm, di leen jéggulu nag bu baax a baax a baax. Maa ngi balu ñëpp àq ci àdduna bi, maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp, ñaan Yàlla boo leen jéggal.
Amiin yaa rabbi.
Bismillah.
Daal di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Senewcom TV, di leen ñaanal comme ni ko sëñ bi waxee rek. Donc ñu ngi balu ñëpp àq, di leen baal àq, sëñ bi ñaanal.
Rabbana xfir lana sunubana wa kaffir ana sayyiatina wa tawaffana ma al abrar. Barke yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi alayhi wa sallam. Jërëjëf.